Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ahmadul Mbàkke Al Amin, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. Alhamdulillah. Waaw, chia day chia moom bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko foofa fa la wuute ga tàmbalee, ndax waa Lansaar avant ñiy denc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dajee nañ ca Saqifatu Bani Saida ngir ñoom ñoo moom dëkk bi. Muhaajiroon lañ leen a fekk si ca Madinatul Munawwar, mooy Awsu ak Xasraj. Foofee lañ dajee ne dañuy tànn ku wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci seen biir lañ koy tànne. Wala nag waxtaan boobee daa mujj information bi dikk ci Omar ibn al-Khattab, dafa am ñu ku ñëw wax ko ko. Omar daal di woo Abu Bakr Siddiq ak Abu Ubayda ibn Jarrah, ñoom ñu daal di dem ñoom ñett. Dañ demee ca Saqifatu Bani Saida, fekk Saad ibn Ubaada moom lañ bëggoon a fal mu nekk xalifa. Saad ibn Ubaada moom mi ngi bokk ci giir Xasraj, ndax giir Xasraj ñoo ëpp giir Awsu, ñoo ëpp giir Awsu. Waaye nag bañ demee ba waxtaan ci seen biir, mooy Abu Bakr Siddiq jël na fa kàddu, waa Lansaar jël nañ fa kàddu, waaye ca biir waxtaan wa rek dañoo mujj yiboo ñoom ñépp ci fal Abu Bakr Siddiq, ndax moom kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dem na ba tawat ji sonal ko, Abubakar la wuutal ci julli gi, te julli mooy li gën a màgg ci jaamu Yàlla. Te Abubakar Siddiq bokk na ci njëkk dugg ci lislaam, te moog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo àndoon gàddaay. Moom la Yàlla naan yaqul li saaxibi laa taxsan inna laa maana, isuma fil gaar is yaqul li saaxibi laa taxsan inna laa maana. Ñaar ñoo bokkoon nekk ca xaru sawr. Loolu nag tax na nag waa Lansaar ñëpp ñaar di ànd ci jaayante ak Abubakar ni Siddiq. Bañ jaayante ak moom nag ci ëllëg sa nag la nit ñi jaayante jaayante gu matale. Ñëpp nag mujj na ñëw jaayante ba ci Ali ibn Abi Talib, ba ci Zubayr ibn al-Awam, Abbas ibn Abdul Muttalib, ñoom ñëpp mujj nañ jaayante ak Abubakar Siddiq. Lii firnde ji rek mooy xurubu ridda bi nga xamee ne mooy ñi nga xam ne ñoom murtatoon, te Abubakar Siddiq jàmmaarloo ak ñoom ngir dellusiwaat leen ci lislaam. Ñi nga xam ne ni ñëwoon nañ délégation bi dikkoon ci Abubakar Siddiq ngir ne ko daal léegi mën nañoo julli, waaye asaka moom mënatuñ koo joxe. Te Abubakar ne leen asaka moom ku ko joxe wut daa dal sa kaw, jàmmaarloo ak yow, tax asaka ak julli ñoo ànd, aqimu salaa wa atu zaka. Ña bokkoon ca xare ba Ali ibn Abi Talib ca la bokk, mooy ñi nga xam ne ñoo doon aar bunti Madina yi ngir booba armée Usaama ibn Zayd ibn Xaarisa génn na dem. Te délégation ba gis ci jullit ñi ak néew, waaye ñi doon aar bunti dëkki Madina yooyu Ali ibn Abi Talib ca la bokk. Ba ca topp it mooy xare yooyu yëpp, xare yi nga xam ne Abubakar moo ko jiite, xare yooyu Ali ibn Abi Talib participé na ca. Te Ali ibn Abi Talib mi nga xamee ne Abubakar mi ngi dem war fas wi, dana fa téye laa bi fas ji ne ko dama lay wax la yonent bi waxoon, ne ko rofa sa jaasi te bu ñu bettee sa bopp. Waaw, dama bëgg daal nga toog Madina Bu ko defee nga yebal keneen mu dem jiite xare bi, ndax yow boo faatoo dana xaw a doy waar. Waaw, xam nga loolu dangay gis ne Abubakar Sadiq te xalaat yu baree bari yum daa def da ca daa diisoo ak Ali ibn Abi Talib. Bokk na ci fal gi ñu fal Umar ibn al-Xattaab, diisoo na ci ak Ali ibn Abi Talib ak magi saxaaba yi, ba ñoom ñëpp wax ci Omar lu baax. Mu daal di fal Omar. Bi mu falee Omar it, Ali ibn Abi Talib dafa ànd ak Omar ibn al-Xattaab, dafa ànd ak Omar ibn al-Xattaab. Bi mu àndee ak Omar ibn al-Xattaab, diirub xilaaf ak Omar ibn al-Xattaab yëpp ñoo ànd ba xareb Qaadisiya. Keroog bi Omar bëggee génn dem Qaadisiya, Ali ibn Abi Talib la wuutal ci Madina. Ñaareel ba it mooy jot a génn nag, ndax dañoo mujj wax bañ fal Saad ibn Abi Waqaas ngir mu jiite xare bi, mooy xare Qaadisiya. Xam ne xalaat boobu mi ngi génn ci Abdurahmaan ibn Awf. Waaye Omar ibn Xataab bi muy dem al Quds di ko ubbi, Ali ibn Abi Talib la wuutal ci Madinatu Munawwara. La ci topp mooy Ali ibn Abi Talib tudde na doom Abubakar, tudde na doom Usmaan, tudde na doom Omar. Ba noppi it Omar ibn Xataab ak Ali ibn Abi Talib ay goro lañ, ndax Ali may na ko doomam. Ali ibn Abi Talib may na doom Omar ibn al-Xataab, maanaam may na ko soxna, doom bu jigéen, Umu Kalsum bint Ali, doomi Fatima. Am na ca benn doom bu ñuy wax Zayd, am na ci benn doom bu ñuy wax Zayd. Kon Ali ibn Abi Talib moom dafa àndoon ak saxaaba yi, ñi nga xam ne ñoom lañ falit, dafa ànd ak ñoom te ko neetar seenu xilaafa. Bani Usmaan ibn Affan faloo, mu ànd ak moom. Usmaan ibn Affan di diisoo ak moom, di jël ay xalaatam, xalaati Ali ibn Abi Talib. Waaye nag biñ demee nag ba nga xam ne xilaaf ak Usmaan am na 6 at, ca la coow li nag commencé nag di tàmbali. Ca la coow li commencé di tàmbali di dugg. Nga xam ne tuuma yeñ tuumaal Usmaan, ba tuuma yooyee ci la ay révolution ñoo xam ne ñoo mujj ñëw daal di rey Usmaan. Rey gañ rey Usmaan nag, ca la coow la tàmbalee nag, teqali ko jullit ñi foofee la tàmbalee. Waaye dangay gis ne bu fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba ni ñu reyee Usmaan, xilaafa islaam yi dafa dal, aalamul islaam yi dal. Waaye bi ñu reyee Usmaan nag, ci la mbir yi nag commencé teqali ko. Ñi nga xam ne ni Banu Umaya ñoom dañuy laaj direct Usmaan, Muawiya ibn Abi Sufyaan jiite leen, Talxatu ak Subayru ak Aysa ñoom ne dañuy laaj direct Usmaan. Ali ibn Abi Talib lañ fal, Ali téyegul mbir mi ba mu dëgër. Waaw, ñu wuute ci ay xalaat nag ci mbiram Usmaan. Ali ibn Abi Talib mooy bu téye xilaafa gi ba mu téye ko, ñi rayoon Usmaan wala ña nga xam ne nii ñoo ñëwoon, du ñëpp rey Usmaan. Am na ñoo xam ne nii dañoo ñëw rek, ku nekk ak sanction bu ñu war a teg. Ñi ko rey ñooñu lañuy jàpp rey leen. Waaye ñi nga xam ne dañoo ñëw ñoom bokk ca révolution ba, ñooñu dañ leen di jàpp, ku ci nekk rek la nga def ñu teg la sanction bu toll noonu nga def. Waaye jàpp ñi ñëwoon ñëpp rey leen, ate dafa am yoon. Waaw, loolee nag am ak wuute ci seen biir, ba loola andi maarakatul jamal, loola moo andi maarakatu Siffin. Waaw, maarakatul jamal, Ali ibn Abi Talib ak Aïsa ak Talxat ak Subayr te jàmmaarloo. Ah, la ca dee bari na lool, nga xam ne moom lañu wooyee fitna gu màgg gi, al fitnatul kubra. Waaye nag bi nga xamee ne nag xare boobe Ali ibn Abi Talib moo ko gañe, Aïsa ñu mujj ko delloo Madinatu Munawwara, waaye Talxat ak Subayru ca xare boobee lañ leen reyee. Waaw, ñu baree baree bari ca xare ba rey nañ leen ca.
Gannaaw bi Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha gañe ci maarakatul Jamal, léegi Basra, Kuufa, dëkk yépp ba ci Égypte ànd ak moom, waaye Saam nag moo des. Xijaas it ànd na ak moom, waaye Saam moo des. Saam Muawiya ibn Abi Sufyaan moo nekk gouverneur ba. Muawiya ibn Abi Sufyaan moom it Ali ibn Abi Talib bind na ko leetar, yónnee ko ay délégation ngir mu ñëw dugg ci mboolem jullit ñi, mooy ki nga xam ne moom lañ fi teg mu ànd ak moom. Muawiya ibn Abi Sufyaan lam tontu mooy nañ rey ña reyoon Usmaan ba pare, muy def mu doog koo def. Te ñi reyoon Usmaan bala leen mën a rey moom, ki nga xam ne moo jiite mooy téye mbir mi ba pare àtte leen, ñoo ko waxee woon. Loolu nag andi ak wuute ba xareb Siffin daal di ñëw. Waaw, yónnee nañ ay délégation yu baree bari na, waaye xare ba dafa mujj am ba la ca dee bari lool. Waaw, ci saxaaba yeeg taabiina yeeg yu baree bari dee ci xare bu métti métti la, mu nekk al fitnatul kubra ci sababu rey gañ rey Usmaan. Xare bi nag bi nga xamee ne dem na ba Ali ibn Abi Talib nar a gañe xare bi, ci la Amr ibn As mi àndoon ak Muawiya daa def benn pexe, mooy nañ fob kaamil yi roof ko ci xeej yi, maanaam samp ko ci xeej yi, yëkkati ko, ne léegi nañ àtte woo ci téere bi Yàlla bi, gannaaw bi ñun ñëpp ay jullit lañ, léegi nañ fob alquran àtte woo ci. Waaw, bi mu waxee loole nag, ñu àndoon ak Ali ibn Abi Talib daal ne léegi dañuy arrêté guerre bi, gannaaw dañu woo ci alquran la ñuy wuy si. Ali ne leen ah waaw, li ñuy wax day dëgg la, waaye ay caaxaan ko lal. Waaw, kalimatul xaqi yuraadu biha al baatil. Waaw, léegi nag ci la ñu ne ko nañ arrêté guerre bi. Léegi nag guerre bi ci la arrêté, waaye nag du ñëpp àndoon ca arrêté guerre ba. Benn Ali ibn Abi Talib moom bokkutoon ci ñu ànd ca ñi arrêté guerre bi, ndax booba li ñuy wax temps fort ñi ngi ci, booba ñoom gañe nañ daanaka waa Sham. Waaye Amr ibn As dafa bari pexe, dafa bokkoon ci min duhaatil arab, maanaam ñi jombulu ci arab, ñi gën a yeewu ci arab yi ci la bokkoon. Te dafa ànd ak Muawiya ibn Abi Sufyaan, donte moom it ku yeewu la nag, waaye Amr ibn As neexut a dab. Léegi nag bi ñu arrêté guerre bi nag, bi ñuy dem nag la am ñu génn ci ñu àndoon ak armée Ali ibn Abi Talib, daal di génn créer xawaarij. Waaw, kon léegi am na beneen parti boo xam ne léegi génnaan na créer al xawaarij. Waaw, daal di contre Ali ibn Abi Talib, contre Muawiya ak Amr ibn As, ñoom ñëpp lañ boole contre, daal di ber seen làng ak bopp. Waaw, andi seeni principe nag ci diine. Waaw, ne ko ca nekkut nekkoo ci diine. Ali ibn Abi Talib mu xawaarij googu mujj na jàmmaarloo ak ñoom, ndax xawaarij kat ñoom lañ doon def mooy maanaam kuñ dajeel buñ la laajee ci Ali boo ci waxee lu baax rek ñu rey la. Ba mujj gi ñu rey Abdullahi Ibnu Xabaab Ibnu Aratta, dañ ko mujj rey, rey gu métti métti, rey ko, rey jabar ja, jabar ja daa amoon ñu xotti biir ba génn doom ja, nekk lu ñaaw a ñaaw loo xam ne xawaarij def na ko. Ci la Ali ibn Abi Talib daal di jàmmaarloo ñoom ca Naharawaan. Waaw, xare ak ñoom, xare ba it nag ñu ci bëree bëri dellusiwaat nañ, ndax waxtaan gi mu waxtaan ak ñoom, surtout Abdullah ibn Abbas, waxtaan gi mu waxtaan ak ñoom nag ñu ci bëri daal di dellu si, ba am ñoo xam ne nag des moom daal di des, te la xare ak ñoom nag daal leen di gañe. Waaye ñenn ci ñoom nag bokk na ca Abdurahman Ibnu Muljam, ñoom ñoo tëral seen plan ba loolee nag ci lañ daal di rey, Ali ibn Abi Talib, nga xam ne Abdurahman Ibnu Muljam moo ko rey. Kon xawaarij ñoo rey Ali ibn Abi Talib, bëggoon nañoo rey it Muawiya ibn Abi Sufyaan, waaye daa mooy ki ko bëggoon a rey, jaase jim ko dóor dafa moy ba ci Njékkikaay yi fala dal. Bu dee Amr ibn al-As moom it bëggoon nañ koo rey moom it, waaye dañ koo jaawale ba Xaarija lañ mujj rey. Ñoom ñett ñëpp lañ bëggoon a rey ci guddi googee, waaye Ali ibn Abi Talib nag rey ga moom ci moom la mujj dal. Ñu fal Xasan. Waaw, ñu falee Xasan, Muawiya takk xare bëgg a jàmmaarloo ko Xasan. Xasan yaa di négocier ñoom ñaar waxtaan, Xasan fob pouvoir bi jox ko ko, xilaafa gi jox ko ko. Léegi Muawiya ibn Abi Sufyaan daal di jiite mbir yi. Léegi nga xam ne mbiram traité Ousmane moom foofa la yem, kenn déggaatu ci dara. Waaw, foofa la yem moom. Waaw, léegi nag am ci ñoo xam ne nag ñoom ànd ñoo Muawiya, ànd ñoo Banu Umayya, dañu ànd ak waa kër Ali, waa kër Ali ibn Abi Talib, ñooñee lañ àndal. Léegi nag bi nga xamee ne Xasan al Xasan jóge na fi, ñu ànd ak al Xuseyn. Ñu ànd ak al Xuseyn, ñu ko reyee ca Karbala. Ñu ko reyee ca Karbala nag, léegi nag ci lañ daal di ànd ak Zeynul Abidin Ali ibn al Xuseyn. Waaw, bi ñu ànd ak Ali ibn al Xuseyn, am na ci ñoo xam ne nag ñoom dañoo mere Xasan ndax joxe gim joxe xilaafa gi. Ñoom lañu wooyee al Kaysaaniya. Al Kaysaaniya ñooñu nag lañ leen di moom ñoom leen di wooyee al Kaysaaniya. Nag ñoom gannaaw bi ñu rey Ali ibn Abi Talib, ñoom dañ ne léegi ñoom ñi ngi ànd ak Muhammad ibnu Hanafiya. Waaw, moom la ñu àndal, ñoom duñ ànd ak al Xasan ak Xuseyn, ndax Xasan dafa joxe pouvoir bi. Loolu nag moo tax ñoom xilaafa gi dañ ko génne ci al Xasan ak Xuseyn, daal di wax ne xilaafa gi Muhammad ibnu Hanafiya moom la baayam faloon ngir mu remplacer ko. Waaw, moo tax ñoom am na nag benn kuréel ci ñoom nag boo xam ne ñoom d'accord nañ ci imaam ak Xasan ak Xuseyn ak ibnu Hanafiya, waaye la ci ëpp nag ñoom dañ ne moom imaama gi moom, maanaam njiit li, bi mu jógee ci Ali ibn Abi Talib, ci Muhammad ibnu Hanafiya la ñëw, ci la ñëw. Kaysaaniya nag ñu ngi koy dàkkantele ci Kaysaan, ci mawla ci Ali ibn Abi Talib, wala Kaysaan ci dongab Muhammad ibn Hanafiya. Waaye nag Kaysaaniya gu daa mujj nekk al Muxtaariya. Al Muxtaariya am na bu ko jiitu nag, beneen kuréel bu ko jiitu boo xam ni dañuy wax Sabaiya. Sabaiya nag dañuy wax ne Abdullahi ibnu Saba moo ko créé, waaye nag foofu daa am wuute. Dañuy wax ne ñenn ñi dañ ne amut, maanaam du jëmm ju am daal, du jëmm ju am lañ wax. Ñenn ñi dañ ne amut, ndax Abdullahi ibnu Saba, ni ko yenn téere yi andi, dañuy wax ne moom maanaam li rey Ousmane moom moo ko andi. Waaw, moom moo def teg ay palaam ñu fexe ba ñu rey Ousmane bin Affan, di wax naan la tax Ali ibn Abi Talib bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee remplacé wu ko, te moo ko war remplacé ndax mooy ab gorom, mooy dooy bàyyi taxam. Waaw, te it ay sëtam ci moom lañ bàyyi ko, ak di taawil alquran, inna lasi farada alayka alquran la radduka ila maat. Waaw, di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñëwaat, Isa ibnu Maryama moom Yonent bi mooy dikkaat, waaye Isa du ñëwaat. Loolu moom Abdullah ibnu Saba lañ wax ne moom moo ko andi ci lislaam. Waaw, fexe ba def ay palaam, bind ay bindante ay leetaram ba bañ ay Usmaan ibn Affan. Loolu am na téere yu koy wax, waaye ñenn ñi dañ ne nekkul lu wér, ndax Abdullah ibnu Saba maanaam nekkul lu am daal, maanaam du jëmm joo xam ne ñaan jëmm ju am la. Waaye asabaiya moom dañ koy askanale Abdullah ibnu Saba. Kaysaaniya moo ci topp, mooy moo waxoon noonu nga xam ne ñoom dañoo jël xilaafa gi jox ko Muhammad ibnu Hanafiya, waaye joxuñ ko Alxasan ak Xuseyn, ndax dañoo mere Xasan ci Xasan xilaafa gi mu jox Muawiya ibn Abi Sufyaan, loolu da leen naqari. Moo tax ñu imaama gi ñu génne ko ci Alxasan ak Xuseyn, daal di ko jox Muhammad ibnu Hanafiya. Ñooñu nag la ñu wooyee Kaysaaniya. Kaysaaniya daa mujj nekk nag Almuxtaariya. Waaw, Kaysaaniya daa mujj nekk Almuxtaariya. Almuxtaariya nag moom la ñuy wax Muxtaar ibnu Abi Ubayd Asaqafi.
Muxtaar ibnu Abi Ubayd Athaqafi. Al-Kaysaani nag bi mujj nekk al Muxtaariya, nga xam ne Muxtaar ibnu Abi Ubayd Athaqafi moom moo ko créé. Waaye nag lam ca jublu woon nag mooy maanaam fexe ba téye xilaafa gi, moom xilaafa gi la soxla woon, ndax moom dajale na mbooloom boo xam ne ni ñi ngi bokk, ñi ngi ànd ak moom bokk ci alkaysaaniya, waaye mbooloo mi daa mujj yokk di yokk di yokk di yokk ba mujj dafa mujj takk xare, daal di wax ne léegi day fayul Xuseyn, al Xuseyn ñu rayoon ca Karbala da koy fayul. Waaw, moom nag moo xeex ak Ubaydullah ibn Ziyad nga xam ne moo nekkoon gouverneur Kufa jamonoy Yazid ibn Muawiya, moom mi nga xam ne moo raylu woon al Xuseyn ca Karbala. Al Muxtaar moo ko rey, moo rey it Shammar ibn Zil Jawzan, Muxtaar moo ko rey. Al Muxtaar it ba tey moo rey Omar ibn Saad ibn Abi Waqaas mi nga xam ne moo jiite woon xare ba, moom la Ubaydullah ibn Ziyad joxoon mu jiite xare ba. Mboolem ku reyoon al Xuseyn ca Karbala, Muxtaar rey na la. Waaye nag loola mu def moom moo fayul al Xuseyn ca Karbala ba jël Iraq. Loola mu doon def nag baax na ci fayul gi fayul Xuseyn, waaye nag bu dee ci pas-pas nag moom maanaam dafa wax ne moom li muy def moom ci ndigalal Muhammad ibn Hanafiya la koy defee, ndax mooy imaam bi. Kon ni ma ko waxee woon, al-Kaysaaniya dafa mujj nekk al-Muxtaariya. Loolee nag Muhammad ibn Hanafiya dafa am ay grade yuñ ko doon ràngal yoo xamee ni loola Muhammad ibn Hanafiya nangu ko te àndu ca. Ndax dañ daa wax naa Muhammad ibn Hanafiya moom Yàlla da koy waxyu ba noppi it day wax ne Muhammad ibn Hanafiya, maanaam même kuréel bi sax loolu la ñuy wax, dañuy wax ne Muhammad ibn Hanafiya faatuwut, maanaam dafa yéeg rek, Yàlla moo ko téye, dana mujj dellu siwaat ci mujjug jamono. Yooyu yëpp maanaam di wax ne fa ko Yàlla tëj am na genn gaynde goo xam ni moo nekk ci wetu ndeyjooram, segg gu ne ci wetu càmmooyam, nga xam ne yuy daal yooyu yëpp daanañ ko wax ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu wooye alkaysaaniya. Ba Muxtaar ibnu Abi Ubayd Athaqafi moom daana convaincre Muhammad ibnu Hanafiya ngir ànd ak moom, ngir Muhammad ibnu Hanafiya ànd ak moom, waaye d'accord, ndax dafa bëggoon xilaafa ki jox ko, maanaam bu ko amee mu jox ko Muhammad ibn Hanafiya, waaye Muhammad ibn Hanafiya moom dugg ca, moom dafa mujj bàyyi mbooleem luy ak xilaafa. Même boo xoolee sax bi al Xuseyn di dem Karbala bokkoon na ci ñu ko doon tere ngir bëgg mu bañ a dem, waaye al Xuseyn moom it dafa mujj dem ba Karbala, fa lañ ko mujj raye. Waaye Muxtaar mii nag yi mu doon sàkku yépp ak yi mu doon wax yépp, dafa bëggoon xilaafa gi ñu jox ko Muhammad ibn Hanafiya, waaye Muhammad d'accordut. Yiñ ko doon ràngal yépp nag ci ay garaat it Muhammad d'accordu ca, Muhammad ibn Hanafiya d'accordu ca. Mujj gi nag ci lañ mujj daanaka teqali ko ba moom Muxtaar moomu mujj nag léegi nag xilaafa gi mu utal ko boppam. Waaw, xilaafa gi mu sàkkul ko boppam pour bëgg a jiite julli ñi. Waaye nag ci la Abdullah ibn Zubayr daal di yebal rakkam ci ñuy wax Mus'ab ibn Zubayr. Mus'ab nag moo jël armeem dem fekk xeex ak Muxtaar ibn Abi Ubayd Asaqafi daal di koy ray. Ñeenteelu kuréel bi nag moom la ñuy wax azaydiya. Azaydiya kon waxoon naa asabaiya, waxoon naa alkaysaaniya, waxoon naa almuxtaariya, léegi asabaiya. Waxoon naa azaydiya. Azaydiya mooy ñeenteelu kuréel bi. Waaw, ñeenteelu kuréel bi.
Sabaiya moo ci jiitu, al Kaysaaniya topp ca, al Muxtaariya topp ca, al Zaydiya doog a dikk. Al Zaydiya nag gannaaw ba ñu reyee al Xuseyn radiyallahu anhu, léegi nag imaama gi, maanaam njiit li, chia yi dañ ko jox Zeyn al Abidin. Waaw, ñenn ci chia yi dañ ko jox Zeyn al Abidin Ali ibn al Xuseyn. Léegi nag bi nga xamee ne nag jóge na fi, bi nga xamee ne jóge na fi, léegi nag kii ñuy wax Zayd ibn Ali ibn al Xuseyn, nga xam ne doomi Zeyn al Abidin la, moom dafa daal di génn ci Banu Umayya ne léegi moom day jël xilaafa gi. Bon, mi ngi dajeeg nag ak Hisham ibn Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik. Kon jamono yooyu nag moom chia yëpp benn chia la woon, maanaam chia yi nga xam ne ñoo ànd ak al Xuseyn ak al Xasan, al Xasan ak Xuseyn, maanaam ñoom benn chia la woon, waaye nag bokkuñoo Kaysaaniya ak Sabaya ak Muxtaariya bokkuñ. Waaye nag bi nga xamee ne Zayd ibn Ali ibn al-Xuseyn génn na jàmmaarloo ak Hisham ibn Abdul Malik, chia yi, ñenn ci chia yi dañ koo laaj ne ko nag pour ñu jàppale la, mooy ñu nekkoon Kufa, pour ñu jàppale la dag ñuy wax loo xam ci Abubakar ak Omar ak Usmaan, tagg leen. Lam leen waxi leen la mooy ndax yéen da ngeen a bokk ci lil fuqaraa al muhaajiriina allaziina uxrijuu min diyaarihim, ñu ne ko déedéet. Mooy ndax da ngeen a bokk ci wallaziina tabawwa'u daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim, ñu ne ko déedéet. Mu leen kon bokk leen ci wallaziina jaa'u min ba'dihim yaquuluuna rabbanaa ighfir lanaa wa li ixwaaninaa allaziina sabaquunaa bil iimaan, kon bokk leen ci. Daal di tagg Abubakar, tagg Omar, tagg Usmaan, moom Zayd ibn Ali ibn Xuseyn. Ñooñu daal di lànk ne kon duñ ànd ak yow, tax ñu leen wooye Rafida, ñoo lànk ne duñ ànd ak yow, maanaam ñoom d'accorduñ ci xilaaf ak Abubakar, d'accorduñ ci xilaaf ak Omar, d'accorduñ ci xilaaf ak Usmaan. Gannaaw yow nag tagg nga leen ko, duñ ànd ak yow. Léegi nag ñu daal léegi ñi ànd ak moom nag mujj daanaka baritu, 200 nit ci la toll. Ñooñu nag daal di xeex ba mujj gi ñu daal di koy rey, moom Ali ibn Zayd ibn Ali ibn Husayn daal di koy rey. Kuréel bi ànd ak moom nag ñoom la ñuy wooye Azaydiya, ñoom ñooy Azaydiya. Azaydiya nag ñoom dañoo jege lool nag, ñoom dañoo jege lool ahlu sunna wal jamaa, ndax ñoom d'accord nañ ne Ali ibn Abi Talib gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi gën, moo gën ci jullit ñi, loolu moom d'accord nañ ci. Waaye nag d'accord nañ ci xilaaf ak Abubakar ak Omar ak Usmaan, Zaydiya ñoom d'accord nañ ci. Ñoom nag ñi ngi féete Yaman. Waaye nag am na yeneen kuréel yu bokk ñoom ñuy wax al jarudiya ak al xisniya. Jarudiya nag ñoom ñenn ñi dañoo xaw a taral, waaw, waaye Zaydiya ñoom dañoo jege loo ahlu sunna wal jamaa, ndax dañuy d'accord ci xilaaf ak Abubakar ak Omar ak Usman, d'accord nañ ci. Waaye donte nag d'accord nañ ne Ali ibn Abi Talib mooy ki gën, mooy moo gën gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu d'accord nañ ci ñoom. Ñoom nag ñi ngi féete Yaman, waaw, Yaman ci lañ féete, mooy Xuusi yoone yi ngay dégg, waaw, ñu Xuusi yoone yooyu ñu ngi bokk ci Chia Zaydiya, ñoom ay Chia Zaydiya lañ bokk, ñoom Chia Zaydiya, Zayd ibn Ali ibn al-Husayn, ñoom foofee lañ bokk. Ñoom nag d'accorduñ ci yeneen imaam yi. Waaw, imaam yi ñëwaat, xam nga bu dee Chia bi, Chia dafa mujj teqalikoo nag léegi nag muy doog a teqalikoo, ndax ñenn ñi dañoo ànd ak Muhammadul Baqir, al Baqir lañ àndal, ñenn ñi ànd ak Az-Zayd. Moo tax ñu ànd ak Zayd ñoom la ñu wooye Az-Zaydiya, ñu ànd ak al Baqir nag léegi nag seen imaama gi moo continuer, moo continuer, moo continuer. Léegi nag ñooñu nag Di siya saydiya moom bokkut ak beneen bi ñu topp nag, moom mooy ñi wooye siya imamiya. Siya imamiya moo ci topp. Léegi dañuy daal di ñëw nag ci juróomeelu kuréelu siya, mooy siya imamiya. Siya imamiya, ndax waxoon naa siya sabaiya, siya alkaysaniya, siya almuxtaariya ak azaydiya. Léegi nag al imamiya, siya imamiya nag ñoom ñooñu topp 12 imaam yi, maanaam 12 imaam, ñoom moom lañ topp. Ndax bi nga xamee ne Ali Zeynul Abidin, Ali ibn al Xuseyn jóge na fi, léegi siya yi dañoo séddalikoo ñaari xaaj, mooy ñi ànd ak Alxasan ak Xuseyn dañoo séddalikoo ñaari xaaj. Benn xaaj bi mu ànd ak Zayd ni ma ko waxee woon, benn xaaj bi ànd ak Muhammadul Baqir. Léegi nag Muhammadul Baqir nag moom bi mu fi jógee nag, moom moo jur Jaafaru Sadiq. Jaafaru Sadiq moo tax ñu leen di wooye al Jaafariya. Al Jaafariya moom lañ leen di wooye, al Jaafariya lañ leen koy wooye, ndax al Jaafariya dañ leen koy wooye, dañ leen wooye it al imamiya, dañ leen di wooye 12 imaam yi nga xam ne ñoo gëm 12 imaam yi. Waaye nag ñoom seen kuréel bi moo gën a yaatu ci siya nag, moom mooy siya imaamiya moo ci gën a yaatu, ndax ñoom ñi ngi féete ci Iran. Iran moom moo fa ëpp, siya imaamiya moo fa ëpp, ak golfe arabe bi ña nga fa, maanaam nekk nañ ci Bahrayn ña nga fa, nekk nañ ci Arabiyat Saudiya ña nga fa, ak Sud Liban mooy Hezbollah yi ngay dégg, ak Inde ak Iraq. Iraq nag moom mooy base bi, Iraq mooy base bi, maanaam moom fala al-Xuseyn tëdd ak Ali ibn Abi Talib, Karbala ak Najaful Ashraf. Kon ñooñu ñu mooy siya imamiya. Nee na siya imamiya nag, maanaam Jaafaru Sadiq dafa am ñaari doom, muy Muusal Kazim ak Ismail. Léegi Ismail nag da ci am ñoo xam ne nii ñoom bi fi Jaafaru Sadiq jógee dañoo daal di ànd ak Ismail doomi, maanaam Muhammad Ibnu Ismail, maanaam doomi Ismail mi nga xam ne Jaafar Sadiq moo ko jur. Kon léegi ak teqalikoo daal di amaat, xam ne ñoom lañu wooye siya Ismailiya, ñoom lañu wooye siya Ismailiya. Ñooñu nag ñooñu lañu wooye xulaatu siya, mooy ñu tar ci siya, ñu tar tar ci siya, ñoom lañu wooye xulaatu siya. Waaye Muhammad Ismailiya nag moom ñu baree bari bokk nañ ci, xam naa danañ ci ñëw leeral ko. Léegi nag siya imaamiya nag léegi ñoom dañoo topp Muusal Kazim, waaw ñoom Muusal Kazim lañ topp ba ni 12 imaam yi matee, ñoom moom lañ topp, muy siya imaamiya. Léegi ñu daal dañoo daal di séparé wu ak siya ismailiya. Siya imaamiya liñ gëm mooy ak yeneen siya yépp nag bam des siya zaydiya. Ñoom liñ gëm mooy gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib moo ko wuutu, tey da ko wuutal. Gannaaw Ali yi ñoom dañoo gëm ne Alxasan moo ci topp, Alxuseynu topp ca, Ali Sayyidul Abidin topp ca, Muhammadul Baqir topp ca. Léegi fii nag dangay gis ne fi la Zaydiya teqalikoo ak Siya Imamiya, mooy Muhammadul Baqir Siya Imamiya moom lañ jàpp ne mooy imaam, waaye Zaydiya Zayd ibn Ali ibn al-Xuseyn lañ jàpp ne mooy imaam. Foofu moo andi wuute ga. Léegi nag Muhammadul Baqir Jaafaru Sadiq moo ci topp. Jaafaru Sadiq nag ba tey it fii it nag Jaafaru Sadiq dafa am ñaari doom. Jaafaru Sadiq doom ji ñuy wax Ismaayil dafa am ñu ànd ak moom, ñooñu dañu wooye xulaatu Chia, ñooñu ñoo gën a taral ci Chia. Am na it ñi nga xam ne dañoo ànd ak Muusal Kazim, moo continué, mooy 12 imam yi moo continué. Léegi nag Jaafaru Sadiq, Muusal Kazim, Ali Rida, Muhammad Jawad, Ali al Hadi ak al Hasan al Askari ak ku ñuy wax Muhammad ibn al Hasan al Askari, nga xam ne Chia imaam ya ñoom dañoo jàpp ne mooy imaam bi mujj bi nga xam ne moom dafa nëbbu ba kenn gisu ko ca Samarra ci atum 329. Ñuy wax ne nag mi ngi dund ba léegi ci béréb boo xam ne nii xamuñ ko, te it jàpp nañ ne dana dellu si. Waaw, dana dellu si ci mujjug jamono, gannaaw bi nga xamee ne tooñaangeeg jeng ak yàq bari na ci suuf si, moo ñëw nekk mahdiyu daal di defaraat suuf si, tegaat ko ci ak maandu. Ñoom loolu lañ gëm, loolu mooy seen gëm-gëm. Waaw, kon nag gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, ñii lañ jàpp ne ñoo wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kon comme ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne ñoom dañuy topp ñeenti xalifa yi: Abubakar, Omar, Usman, Ali, xilaafa gi Banu Umayya ak Banu Umayya, biñ jeexalee Banu Abbas, biñ jeexalee ba ci dawlatul Usmaniya, ñoom ñëpp Salaajiqa yeeg Mamalik yeeg Zinkiyoon yeeg, ñoom ñëpp mboolem dawla yi fi jaar yëpp ahlu sunna wal jamaa reconnaître nañ ko. Bu dee nag Chia, ñoom dañoo gëm ne bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee rek, Ali ibn Abi Talib moom la wuutal. Ali ibn Abi Talib bi fi jógee Al-Hasan. Foofu it am wuute, ndax ñii dañ ne Muhammad ibn Hanafiya la wuut, moo wuutu. Asan dafa joxe xilaafa gi, Asan dafa joxe xilaafa gi. Léegi kon Muhammad ibn Hanafiya ñoom ñu wooye al-Kaysaniya. Ci jamono yi Ali ibn Abi Talib nag ñi ñuy wax asabaiya ci lañ génn. Waaw kay, léegi nag nga xam ne kon ci imam bi ñu war a fal moom mooy andi wuute yi. Waaw, imam bi ñu war a fal, siya yi moom foofu day am seen wuute. Kon ñii ñooy siya imamiya. Gannaaw bi ma leerale saba yoon yi ak kaysaan yoon yi, muxtaariya ak zaydiya, léegi ñi ñooy imamiya, sayd imamiya ñooñu la. Kon siya imamiya dafa wuute ak siya zaydiya ci ni ñuy sampee imam, ni ñuy sampee imam. Maanaam siya zaydiya, Ali ibn Abi Talib jàpp nañ ne mooy ki gën, waaye Abubakar mën na ko jiitu, Omar mën na ko jiitu, Usmaan mën na ko jiitu. Siya imaamiya nag ñoom liñ gëm mooy Ali ibn Abi Talib moo gën te moo jiitu, moo nekk war a nekk imaam. Loolu nag moo andi seen différence. Dañuy daal di ñëw nag ci siya ismailiya. Waaw, ñii nag la ñuy wooye xulaatu chia, mooy ñi taral ci chia. Waaw, ndax siya imaamiya moom ni ma ko waxee woon, ñoom ñooy waa Iran gi, Iran ñu ñooy siya imaamiya, ñu ñooy waa Iran ak Hezbollah yi, ñoom siya imaamiya lañ.
Waaye bu dee Xusiyoon yi siya Zaydiya lañ. Léegi nag dañuy ñëw ci siya ismailiya. Ni ma ko waxee woon ci Jaafar Sadiq, dafa am ñaari doom. Benn doom bi mi Musa al Kazim, moom la siya imaamiya topp, mooy bi Iran bi nekk Iran tey. Léegi nag siya ismailiya moom nag ñoom ñu ngi askanoo ci Ismail. Ismail ñoom ci lay askanoo, ndax Jaafar Sadiq dafa am ñaari doom, ni ma ko waxee woon. Benn doom bi mooy Musa al Kazim, benn bi mooy Ismail. Ismail nag moo la siya Ismail ya topp, siya imaam ya topp Musa al Kazim, continué jàll ba 12 imaam yi mat. Moo tax siya Ismailiya topp Ismail, ndax wax nañ ne moom moo gën a mag ci doomi Jaafar Sadiq, te moom mooy imam bi nga xam ne mooy bi wér. Waaw, moom nag moom dañ ko askane ci Ismail ibnu Jaafar ibnu Muhammadul Baqir ibnu Ali ibnu al-Husayn ibnu Ali ibnu Abi Talib. Ñoom nag lañu ne wooyee as-sabiya, ndax ñoom kat ñoom dañoo yem ci imaamu juróom-ñaareel. Waaw, imaam ak juróom-ñaareel ci lañ yem. Imaam ak juróom-ñaareel mooy Ismaayil moomu, ñoom ci lañ yem. Bu dee ñee nag 12 imaam lañ am, nag mu ñii nag imaam ak juróom-ñaareel ñoom ci lañ, moom dañuy wooye as-sabiya. Ñoom nag ñu yaatu lañ nag, yaatu lañ, ndax am na ñoo xam nag ba tey mi ngi am nag siya Ismaïl mi ngi am, dafa tasaaroo ci àdduna bi, nekk ay kuréel nag, ay kuréel yu bëree bëree bëri. Am na ñu nekk Inde, ñu nekk Inde, waaye ñoom ñu ngi leen di wooye al Bahra. Am na ñu nekk Pakistan, ñu ngi leen wooye an Nizariya. Am na ñu nekk it Ismaïl, am na ñu nekk ci Arabiyatu Saudiya, am na ñu nekk Yaman, ñoom ngi tudd al Makarima, al Makarima lañ tudd. Waaye dañu wax ne Ismaïl ibnu Jaafar moom mi ngi faatu ci dunduk baayam. Waaye nag Chia Ismaïl yi ñoom nañ ne faatuwut, maanaam mi ngi dund, mi ngi faatuwut daal. Nga xam ne loolu moom daanaka loolu dafa yaatu, dañ koy bëgg-bëgg goo xam ne daal day dem nga ne demut, dafa yéeg rek. Loolu nag ndax dañuy wax naan Muhammad ibnu Ismail ibnu Jaafar Sadiq moom nag dafa nëbbu di toxu ci diggante réew yi ngir daw Abbas yoon yi. Loolu nag continuer seen kuréel boobu dafa continuer ba ci jamono yi kenn ci ñoom nga xam ne mooy Ubaydullahi al-Mahdi, moom moo créé benn état ci nooru Afrique bi ci mujjantelu ñetteelu siècle bi, ñi xamaleen ci dawlatul Fatimiya. Dawlatul Fatimiya nga xam ne jamono yi nga xamee ne xilaafa abbasiya commencé na di néew doole, ñoom ci lañ créé seen état boobu, dawlatul Fatimiya, dawlatul Ubaydiya. Nga xam ne mujj dañ nangu Égypte ak Sham, mujj dañ ko nangu ñoom Fatimi yoon yi wala Ubaydi yoon yi. Kon ñoom ba tey Ismail yoon yi, Ismail yi daw, maanaam Ismail yoon ñooñu nag ñu yaatu lañ nag, dañoo yaatu lool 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 lool, mooy ñuy wax Ismail yooyu. Ndax ñi ñuy wax Fatimi yoon yi wala Ubaydi yoon yi, am na yeneen kuréel yi ci bokk. Am na ñu ñuy wax alqaramita, am na ñu ñuy wax alxashashun. Waaw, siya Ismail yi nag dañ leen wooye firqatul batiniya. Xaa ñoom lépp daal dafa baatin, dafa nëbbu daal.
Waaw, ñoom dañuy wax ne alquran dafa am, dañ koy taawil taawiluk baatin goo xam ne du nekk maanaam bi muy nekk ci li feeñ, maanaam ci li feeñ ci zahir, waaye baatin gi ñoom lañ koy taawile ñoom ci seen gis-gis. Moo tax ñu leen wooye firqatul baatiniya. Chia ismailiya nag am na lum àndal, am na lum ànd ak Chia isna asariya, mooy ci ni ñuy gëmee ak imaama, pas-pasuk imaama, njiit ci Ali ibn Abi Talib moo fi war a wuutu yonent bi gannaaw yonent bi jógee, Alxasan moo ci topp, Alxuseyn moo ci topp, Seynul Abidin topp ca, Muhammadul Baqir topp ca, Jaafar Sadiq topp ca. Loolu mu ànd nañ ca. Waaye nag fi ñu wuutee mooy ñoom dañu Ismaayil moo mag ci doomi Jaafar Sadiq yi, kon moom moo war a toog. Ñii ne déedéet, Musal Kaazim moo war a toog. Waaye xam nga Ismaayil dafa faatu ci dunduk baayam. Ñenn ñi kon gannaaw ba moom jóge na fi, kon Musal Kaazim moo war a toog, mooy ñi gëm 12 imaam yi. Léegi nag ñeneen ñi nag daan ne léegi dañuy dem toppi doomi Ismaayil, mooy Muhammad Ibnu Ismaayil Ibnu Jaafaru Sadiq. Loolu moo leen wutale. Waaye nag ñoom ba tey dañoo wuute ak si seen moroomi siyaa yi ak waa ahlu sunna. Mooy comme ni ma ko waxee woon, alquran dafa am, maanaam dafa am nuñ koy firee ci baatin, dafa am firinu baatinam daal. Waaw, bokkut ak boo xam ne nii mooy aaya bi leer nañ ñi. Moo tax ñu leen wooye firqatul baatiniya. Moom nag loolu nag moo ko waral. Ismailiya nag moom mi ngi am ci jamonoy mille kii 148 ci gàddaay ga, gannaaw bi Jaafaru Sadiq noppaloo, nga xam ne mooy imaamuk juróom-benneel gi. Moo tax ñu leen wooye imaamu juróom-ñaareel, as-sabiya ñu leen koy wooye. Kon ni ma ko waxee woon mooy siya Ismail ak siya Isna Asariya ñoom d'accord nañ ci càll ak imaama gi ba ci Jaafar Sadiq, d'accord nañ ci, waaye dañoo wuute nag ci kan moo war a wuutu Jaafar Sadiq. Loolu moo andi problème bi. Ñi nee nañ Musal Kazim la, ñi ne Ismail la, Ismail la. Léegi nag ci la siya Isna Asariya daal di continuer, ñoom daal dem ci Musal Kazim, ñee dem ci Ismail. Ndax siya Isna Asariya ñoom liñ jàpp mooy Ismail wurta wutu baayam, ndax Ismail maam nekkutoon daal, dafa nekkoon ko xamoon doy waar, maam jikkoom rafet daal, danaa naan sàngara, ne topp jigéen ñi, ak it lenn ci ngir yi nga xam ni maanaam teguwut ci yoon da leen toppoon. Am nañu wax ne déedéet, Ismail boo gisee ñi topp dus imaam yi toppuñ ko, dafa faatu ci dunduk baayam. Léegi nag baayam daal di jël imaama gi jox ko doomam jeneen ji mooy Muusal Kaadim. Waaye nag siya Ismail yi d'accorduñ ci ñaari lay yi nga xam ne moom la siya Isna Asari yi andi. Dañuy wax ne siya Ismailiya ñoom dañoo wax ne Ismail faatuwut, te it baayam rek moo siiwal ak deeyam. Waaw, moo siiwal ak deeyam ngir ragal rek doomam ji waa Abbas yooni rey ko, ndax ñoom Abbas yooni dañ daa topp waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam den rey. Day ñëw ci kuréel yi Ismailiya. Ki ñuy wax docteur Zahd Rustum wax na ci téereem bi al firaq wal madahib, mu ne Ismailiya nekkut benn kuréel, waaye ay kuréel yu bëree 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 bëri la. Ñooñu nag la ñuy woowe ñi taral ci ñi gën a réer ci siya, mooy ñi réer ci siya. Waaw, ñooñu la ñuy woowe walaatu siya, ñi tar ci siya yi, dañoo radical. Yooyu nag ay kuréel yu bëree bëree bëri la. Bokk na ci alqaramita.
Alqaramita ñoom it ñi ngi bokk ci Chia Ismailiya, foofu lañ bokk. Ndax niñ ko waxee woon mooy Chia Ismailiya dafa nekk ay kuréel yu baree bari ci histoire ak géographique. Bokk na ci Chia Ismailiya bi nekk Yaman, nga xam ne ñu ngi koy askanale Alxasan Ibnu Hawshab. Bokk na ci it Alqaramita bi nekk Yaman, bi nekk Bahrayn, nga xam ne ñoom it ñi ngi ànd ak Hamdan Qormut. Chia Ismailiya ñoom dañoo mujjoon nëbbu di làqu lu mat ay siècle, xam ne dañoo làqu, ndax li ko waral mooy jamono dawlatul abbasiya moo fi nekk, te buñ feeñee mën nañ leen rey. Loolu nag ñu nëbboon seen bopp nag ba ci bi nga xamee ne Ubaydullah al Mahdi moom jàppe na boppam ne mooy imaam. Ubaydullah al Mahdi nga xam ne moo créé dawlatul Fatimiya, moom jàppe na boppam ne mooy imaam, mi ngi nekk 899 miladiya. Daa di digle nag ñu yaatal ak wooteem ba ñëpp daj, ñëpp jot ci. Waaye ñi nga xam ne ñoo bokk ci Chia Ismailiya, nga xam ne ñoo nekk Iraq ak Bahrain ak Khurasan, d'accord ñu ànd ak moom ci njiital Hamdan Qurmut. Ñoom it ñaa di créé nag ñoom seen état bopp, tudde ko dawlatul Qaramita, nga xam ne ñoom daa Qaramita ca Bahrain. Bahrain nag du Bahrain gii, waaye Qatar ak Émirats arabes unis ak Bahrain lépp moo nekkoon Bahrain. Anglais yi ñoo ko dagg def ko ñetti réew, waaye bu njëkk benn réew rek la woon. Léegi nag Chia Qaramita yi foofa lañ nekkoon. Ñoom d'accord ñoog Ubaydi yoon yi mooy Chia Fatimiya, nga xam ne ki ko créé mooy Ubaydullahi al-Mahdi moo ko créé. Waaye nag al-Qaramita nag ñoom ñoo gën a doy waar, wala bokk nañ ci ñi gën a doy waar ci Chia yi, ndax ñoom moom liñ def dafa ñaaw. Al-Qaramita ñoom dañ leen a xame ci gis-gis ci diine. Bokk na ci ñoom ne ñoom dañoo daganal sàngara, sàngara dagan na, ak it kaaba gi wari su caa jublu, waaw, di fa julli déedéet, waaw, xibla gi warta nekk kaaba gi. Waaw, kaaba gi ñoom ak xërëm lañ ko jàppee. Ñoom dañu baytul maqdis lañ war a jublu. Leen ci farata lislaam yi dañ ko weddi, daa di siiwal ne ba noppi ñoom maanaam ñoom dañoo sàccoon ajatul aswad, dañ koo sàcc, ndax dañoo dem songu kaaba ga, masjidul haram, ci atum 930 ci gàddaay ci miladiya, daal di rey xujaaj yi, tere leen aj Màkka, ndax jàpp nañu aj Màkka ak bokkaale la. Seen mouvement bu na continué na ba mujj gi mu daal di daanu ci 1073 ci miladiya, ci Abbasiyoon yi ñoo xeex ak ñoom xeex yu métti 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 ba gañe leen, daal di daane seen nguur googu nekkoon ca Bahrayn. Ba tey ci Ismailiya am na ñuy wax almustaaliya ba Bahra. Ba tey dawlatu Fatimiya ñu woowee al Ubaydiyun yi, ki ko créé mooy Ubaydullah al Mahdi moo ko créé. Ba tey it ki ñuy wax Ismailiya al Mustaaliya, yaa ne moom it ab kuréel la, ñoom ñi ngi bokk ci xalifa al Mustaali ca Égypte, nga xam ne dañ leen wooye ba tey al Garbiya, comme ni ko historien bi di Kamil Hussein ni mu ko waxee. Ba tey al Mustaaliya mujj na nekk al Xaafidiya ak Tayibiya gannaaw bi ñu assassiné Mansour Amr bi ahkaamillah Ibnu Ahmad al Mustaali billah ci atum 1113, ñaa di wuute ci kan moo koy wuutu, kan moo koy wuutu. Waaye ñi ñuy wax atibiya ñoom dañ ne Atib Aba Alqasim Ibnu Mansour moom mooy imam bi nekk ci yoon, yaa di ànd ak moom ne moom mooy légitime. Waaye ñi ñuy wax alxaafidiya ñoom dañoo jaayanteeg alxaafid li diinillah doomi bay tax ku ñuy wax al amr, yaa di ko jàppe mu nekk seen jiit. Waaye ñi ñuy wax atib yu ni ñoom dañoo ne imam Atib Tayib Ibnu Abil Qasim, ñoom dañ ne dafa nëbbu rek nit ñi.
Jàpp ne mooy imam bi nga xam ne mooy imaam ak fukkeel 21, te mooy bi mujj. Waaye nag ñi ñuy wax mbooloo mi ñuy wax al mustaaliya, ñoom it continuer di woote, mooy ñi nekk Yaman, mu jig ñaar dem Inde ci atum 1539, ñi leen di wooye al bahara. Ñoom it ñu xamee leen ci mbooloo moo xam ne dañuy commerce, ñoom ñu ngi bokk ci Inde, Indonésie, nga xam ne dañoo mujj daal di bokk ci Ismailiya. Bahara nag ñoo nekk Inde, ñoom am nañ culture boo xam ne ni xeeti jaamu yi moom la ñu yore, nga xam ne ñoom Inde lañ nekk, di jël yenn xalaat yi. Ñoom ñi ngi féete Inde. Waaye al bahara rek moom it daa mujj nekkaat ay kuréel, moom it nekk ñetti kuréel yu mag, ndax am wuute gu am seen biir. Am na ñu ñuy wax al bahara adda daawdiya, moom mi ngi feeñ ci Inde ak Yaman ak golfe arabe ak ci penku Afrique bi. Ak bahara sulaymaniya, moom mi ngi feeñ ci Yaman ak Saudiya. Ak bahara al alawiya, moom mi ngi feeñ Inde. Kuréel bi ñuy wax bahara sulaymaniya ak makarima, ñoom it ak bahara al alawiyun, ñoom it dañaa di ber seen yoon bopp ñoom it ci atum 1631. Ñoom it fiñ féete ñooy Inde. Boo ñëwee ci xasasoon yi, maanaam ci Yaman it am na benn kuréel boo xam ne ñu ngi leen wooye Salihiya, nga xam ne ñi ngi askano ci imam Ali ibn Muhammad as-Salihi ci 459 ci gàddaay ga. Waaye ci Iran ba tey am na Ismailiya boo feeñ muy wax an-Nizariya, bu bokk ci bànqaas bu bokk ci dawlatul Fatimiya, ñi leen di xamee alxasaasuuna. Nga xam ne xasaasuuna yi ñoom it mujj nañ yaatu lool ci Perse ak ci yeneeni kuréel. Xasaasuuna nag ñu doyoon waar lañ ñoom, waaw, ñu doyoon waar lañ. Ki ko créé mooy al Xasan Sabaax, moom mi ngi jóge ci Fatimi yoon yi dawlatul Ubaydiya. Bi nga xamee ne xilaafa gi ki ñuy wax al nga xam ñu ngi koy dàkkantele al mustaali billah, dafa woote ne xilaafa ak Nizar ibn Maad Ali al Ubaydi, nga xam ne moo dénk xilaafa gi al mustansir billah al Fatimi ngir mu wuutu ko gannaawam, mu daal di woote dawlatu Nizariya ca penku, ci Saam ak Perse ak réew yi féete penku. Mbooloo moomu nag dañoo sange woon ci ay tata, te ñoom nag ay kii lañu woon, ay mafia lañ doon def, mafia maanaam dañ daa rey njiit yi, kilifa yu bëree bëri rey nañ leen. Te doyoon waar lañ alxasaasoon yi, ñoom dañoo doyoon waar, nga xam ne rey nañ kilifa yu bëree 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 bëri, ndax mujj gi dañ daa tiital sax Fatimi yoon yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ko, ñu nekkoon Caire, ak Abbas yoon yi ñu nekkoon Bagdad, ak Salaajiqa yi nekkoon Iran, ba ci Salibi yoon yi, croisade yi nekkoon foofu, ndax ñoom dañoo doyoon waar. Waaye nag seen jeexintal ñoom xasaasiyoon yi, Mongol yi ñoo leen daane. Jamono yooyu nag ki leen jiite woon mooy Hukmuddin Ghurshah, li nga xam ne moom moo nekkoon njiitu kuréel boobee. Moom nag dafa ñëwoon nag daal di jébbalu ci Hulaako, li nga xam ne moom moo ñëwoon daane dawlatul Abbasiya, rey al mustaasim billah. Moom nag bi nga xamee ne mi ngi ñëw, dafa daal di ànd ak moom, daal di koy jébal tata ya nga xam ne ni moom la yore woon, waaye teewut dañ ko daal di rey, daal di koy war, daal di koy rey. Ci la nag kuréelam daal di tasaaroo Iran ak Syrie, Liban, Yaman, Najran, Inde. Léegi nag mujj gi mu nekkaat beneen kuréel bu ñuy wax al axaniya.
Ku ñuy wax Hassan Ali Shah, nga xam ne moo nekkoon gouverneur ca région Kerman ca Iran, moom moo ko créé. Ñoom it dañ doon da doon def benn révolution boo xam ni moom doon def, waaye révolution daa mujj échec, mu daa daw dem Inde. Foofee nag fa la nekk féete fa. Nga xam ne dawtul xasaasiya noonu la mujj tudd, nekk beneen kuréel. Chia ismailiya dafa yaatu lool sax, ndax bokk na ci alawi yoon yi. Alawi yoon yi nag bu ñu ko waxee mooy ñi nekk Syrie, ñoom Bachar al Assad, Hafizul Assad, ñooñu ñu ngi bokk ci alawi yoon yi. Ñooñu ba tey ci Chia ismailiya lañ bokk. Druze yi ñi ñuy wax Druze ak Druze, ñooñu ci Chia ismailiya lañ bokk. Ba ci Siixa, ñuy wax Siixa, ci lañ bokk. Dañoo yaatu, bari nañ lool. Ñooñu nag ñooñu radical, xam ne ñoom dañoo radical lool ci Chia yi, ñoom la. Waaw, ñi nga xam ne ñoom bu Karbala jotee ñooy jam seen bopp ak di gaañ seen bopp, di naqarlu li nga xam ne ni moom moo am, moom lañ defoon Xuseyn ca Karbala. Nga xam ne ñoom daal ñu taral ci Chia lañ. Waaw, kon Chia ñetti kuréel yi fi ne ñoo fi am, yi ci des nag amatut, comme saba yoon yi, kaysaani yoon yi, muxtaari ak yooyu amatuñ. Yu ci bëree bëree bëri Chia nag ay kuréel yu bëree bëree bëri la, waaye yu ci bëri amatut, am dafa seey. Waaye ñetti kuréel yi fi ne ñoom ñoo am, mooy Chia Zaydiya. Waaw, boobu moom ba léegi mi ngi am, ñoom ñoo féete Yaman, ñooy xuuti yoon yi. Ñooñu ne ñoo gën a jege ahlu sunna wal jamaa, ndax ñooñu d'accord nañ ci xilaafa ak Abubakar ak Omar ak Osman. Waaye nag jàpp nañ ne liñ gëm mooy Ali ibn Abi Talib moo gën gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñooy Chia Zaydiya, ñoom jege nañ ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñoo féete Yaman. Beneen bi nag mooy Chia isna asari wala Chia imamiya. Ñooñu nag ñoom ñooy ñi gëm 12 imaam yi, ñi gëm 12 imaam yi. Ñoom ba tey nag ñoom dañuy gëm ne seen imaam yi, seen njiit yi maasum lañ. Waaw, maasum lañ. Waaw, comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee maasum, maanaam ñoom lu ñu wax rek Yàlla moo ko wax, maanaam ñoom Yàlla day leen musal, lépp lu ñu wax rek seeni wax dañ koy jël, dañuy jël seeni wax. Ñooñu 12 imaam yi, ñi nga xam ne ñoom lañ leen topp, ñoom loolu lañ gëm ne ay maasum lañ. Waaw, duñ def njuumte ci wàllu diine, ay maasum lañ. Kon beneen bi ci topp nag mooy Chia Ismailiya. Chia Ismailiya nag, Chia isna asari wala Chia 12 imaam yi, ñi gëm 12 imaam yi, ñoom li ci ëpp mi ngi Iran. Iran lañ ëppee moom, ña fa nekk ci Chia ñoom Chia isna asariya la, maanaam ñi gëm 12 imaam yi ñoom ñoo féete ca Iran, maanaam ñoom Iran ak Azerbaïdjan ak Sud Liban, Hezbollah, waa Hezbollah yi, ñooñu Chia isna asariya lañ, Chia isna asariya lañ. Léegi yeneen Chia yi nag ñoom nag ñoo ci ëpp nag, ñoom ñoo ci ëpp. Waaw, ñoom Chia isna asariya ñoom ñoo ëpp ci Chia yi, ñoo ci gën a bëri. Waaw, ñeneen ñi nag bëreetuñ noona léegi, comme Chia Zaydiya bëreetuñ noona, ñoom ñu ngi féete ci Yaman. Chia bi nga xam ne nag mooy Chia Ismailiya, ñoom it yaatuwuñ noona, yaatutuñ noona léegi. Si 12 imaam yi gëm 12 imaam yi ñoo ëpp, ñooñu nag yaatu nañ lool nag, ba ci Sénégal gi sax ñu ngi fi. Waaw, ñi gëm 12 imaam yi nga xam ne mooy bi nekk Iran. Sénégal gi am nañu fi nekk ñoo xam ne ay Chia lañ. Boo demee ay côté Nigéria, yaatu nañ ci àdduna bi. Iran nag lañ ëppee ak Irak, Iran ak Irak ak Sud Liban ak Arabie Saoudia, Bahreïn, yooyu yëpp am nañ fa. Yaatu nañ ci àdduna bi, ba ci àdduna bi yaatu nañ fi. Waaw, ñi gëm 12 imaam yi.
Waaw, ñi gëm nag siya ismailiya nag boobu moom dafa yaatu ci dafa bëri ay kuréel yu bëree bëri. Ñoom nag ñoo ñi teengal nag ci siya. Waaw, ñoom ñooy taral ci siya, ñoom moom ñu doy waar lañ. Waaw, ñu ko waxe woon xaraamite yi ci lañ bokk, mooy ñi jëloon ajarul aswad nekk Kaaba kenn waru faa jublu, jublu ca Jérusalem, Baytul Maqdis lañu war a jublu, ne aj Màkka dafa xaraam, di kar ujaaji di leen rey ci ujaaji ñu bëree bëree bëri, dem ba mujj gi ñu nangu Kaaba ga daal di jël ajarul aswad yóbbu ko seen capital ba, sàcc ko yóbbu ko seen capital ba ca Bahrain. Waaw, ñooñu moom ñooñu siyaa yi sax ànduñu ak ñoom, dañ leen a contre. Siya ismailiya, siyaa yi dañ leen a contre, ñoom ànduñu ak ñoom ci li ñuy def. Waaw, ñoom Ubayd yoon yi ci lañ bokk, Xasaas yoon yi ci lañ bokk, dañoo yaatu lool ci àdduna, ci siya ismailiya dafa yaatu. Ñooñu nag ñoom lépp seen lépp baatin la. Waaw, seen lépp baatin la. Waaw, ñoom ñoo fa aay alxuraan di ko firee firim baatin. Waaw, ci seen gis-gis ñoom ne alxuraan maanaam du ba aay bi nekkut comme aay bi nii nga koy firi ci kaw, waaye firim baatin la am. Moom la ñu waxee firqatul baatin ya. Waaw, ñoom la. Moo tax di ràññee kuréelu siyaa yi dafa am solo, ndax dafa bëri ay pàcc. Waaw, dafa bëri ay pàcc. Lu bëri nag xamuñ yooyu nag, dañuy fab siyaa yëpp rek, waaw, dugal ci genn mbuus, fekk nag loolu njuumte lay doon. Waaw, fekk loolu njuumte lay doon. Siyaa zaydiya wuute na ak siyaa imamiya bi nekk Iran, waaye siyaa imamiya bi nekk Iran wuute na ak siyaa ismailiya bi nga xam ne ñoom ñoo taral, ñoom la ñuy waaye xulaatu siyaa, ñi nga xam ne ñoom ñu tar ci siyaa lañ, ba tey bokkuñ. Yooyu nag di ko ràññee dafa am solo. In uridu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi jégalu ndax li nga waxtaan dafa am solo, ëpp naa kii moom. Waaw, waaye si moom daa mel ne xanaa jamono yooyu la juddu de, ba na Seydina Ali nga xamee taxaw am ñi taxaw contre ko, ñaar dañu ñoom ñu dootul siya. Waaw, daa mel ne dafa séddalu ko. Waaye ñoom dañuy wax ay imaam yi ñuy lim nee na juróom-ñeenti imaam. Xam naa yooyu bëggoon nañu xam ku mu doon, bëggoon nañu am na ko xam ne nag nee na moom lañuy xaar ba tey ñëwagul. Waaw, ki ci xabar ñëwagul. Ñaar ba sax man damay digg naa fi ñu denc Seydina Aliou, ñu naan Seydina Aliou fi ko denc ñu bari xamuñu ko, ndax dañuy bañ ay ñeneen ñi xamuñ ko daal, dem ci barab bi daf fam ñu fay def. Loolu damay wax ba wér naam de. Waaye ñu daal kii da ab saxaaba la, beneen saxaaba la, waaye bëgg na Seydina Aliou muy bu siiw daal. Si mu sàkk xam naa loolu bëggoon nañ si ak leeral, waaye nag ñoo ngi jégalu, nañ bàyyi ba sa waxtaan wi jeex ndax am na solo lool, ñu ko topp ndànk-ndànk.
Waaw, sëñ Abdou Latif Mbàkke Balla, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. Waaw, xam naa loolu day alxasan nag xam nga bokkut ak alxuseyn. Alxasan musta soxla ak xilaafa, maanaam jiite. Baayam sax bi nga xamee ne ñi ngi koy fal, d'accord toon baayam falu, waaw, da ko tere woon. Waaye baayam li naan munta ñàkk, ndax booba rey nañ Usmaan moo fi sës, julli ñi jiital ko, waaye alxasan da koo tere woon, da koon xilaafa gi bu ko laal, bàyyi ko. Moo tax moom affaire yi njiit moom daanaka daal nekkutoon wàllam. Bi nga xamee ne baayam jóge na fi ñu fal ko, dafa am yum nemmeeku ci waa Irak. Xam nga baayam Sidna Ali ibn Abi Talib, mën nga ne moom ku metti xilaafa la. Waaw, jamonoom daa metti lool lool lool, daanaka lim toog lépp ay xare la, ndax rey gi ñu rey Usmaan moom daa mujj rek maanaam sonal Ali ibn Abi Talib, ci ni ma ko waxee woon ci Talha ak Subayru ak Aysa ci maarakatul Jamal, waaye Muawiyatu ibn Abi Sufyaan ci maarakatu Sifin. Loole bi mu jàllee nag, xam nga Muawiyatu ibn Abi Sufyaan dafa nekk ku yeewu. Muawiya dafa nangu Égypte. Nam ko nangoo nag mooy Ndax xam nga Saam ak Égypte dañoo jege. Saam mooy Syrie, Liban, Jordanie, Palestine, loolu lépp Muawiya ko jiite woon. Léegi nag Égypte googu Qays ibnu Saad ibnu Ubada moom la fa Ali ibn Abi Talib tegoon. Ñoom àndoon nañu Ali, waaye nag Muawiya dafa yeewu, dafa bind leetar Qays ngir mu ñëw ànd ak moom contre Ali ibn Abi Talib. Qays lànk, mu daal def ay pexe. Xam nga réew mu danga fay am ay agent secret yoo xam ne nii maanaam dañ lay nettali dafay xew. Ali ibn Abi Talib amoon na ko ci biir Saam bi Muawiya nekk, am na ñu ko doon gëstul xibaar yi di ko andil. Léegi Muawiya dafa def benn pexe, mooy dafa siiwal ci Saam ne Qays ibn Saad bàyyi na Ali ibn Abi Talib, ànd na ak moom, ñoom ñaar dañoo complot rek, ñoo complot. Léegi nag ci la xibaar bi ñëw ci Ali ibn Abi Talib, Ali daal di koy folli. Bi follee Qays daal di fal Astar. Astar bi mu falee Astar nag, Muawiya yëg ne Ali ibn Abi Talib fal na Astar, te Astar ku yeewu la, te Astar dafa bokk ci siyaatu Ali, maanaam bokk ci partenaire Ali, ñu ànd ak Ali ci la bokk Astar. Bi mu falee Astar nag, Astar bi mu ñëw nag la wax benn waaye pour mu posaneel ko Astar. Muawiya ibn Abi Sufyaan, waaw, yaa di posane Astar, Astar daa di dee. Dafa kar rek gàttandu ko rek, ah yow kat coono bi kat nangam nangam, wàccal ñëwal fii kaay nangam nangam, daal di koy dalal, jox ko lekk, daal di koy posone, mu daal di dee. Ci la Astar daal di dee. Bi Astar dee nag, ci la Muawiya ibn Abi Sufyaan daan ne Ali ibn Abi Talib ñaari laaf la doon doxe, la doon naawe, ñaari laaf yëpp benn ba damm na, mooy Qays ibn Saad ibn Ubaada, beneen bi mooy Astar, rey nañ ko. Beneen ba ca topp nag, Ali ibn Abi Talib daal di fal Muhammad ibn Abi Bakrin ngir mu nekk gouverneur ca Égypte. Ci la nag Muawiya daal di jox Amr ibn As mu takk xare ngir nangu Égypte, nangu Égypte. Waaw, Muhammad ibn Abi Bakar daanaka comme ñeneen ñi ñoo ko ëpp expérience ci falu, te moom du booba du mag noona. Waaw, ku mel ni Astar wala ku mel ni Qays ibn Saad ñoo ko ëpp expérience. Bi mu faloo nag nekk gouverneur, ci la Muawiya takk xare yebal Amr ibn As. Ndax Amr ibn As la taxoon mu ànd ak moom mooy mu fal ko gouverneur ca Égypte, ndax folli gañ ko folli woon da koo naqari, mooy Usmaan ibn Affan da ko folli woon, fal Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh, loolu neexu ko woon. Léegi nag ci la Amr ibn As takk xare jiital ca Muawiya ibn Xudayj. Muawiya ibn Xudayj nag moom moo rey Muhammad ibn Abi Bakrin, daal di koy yóbbu ba ci mbaam mu midd, daal di koy taal. Waaw, tax si Musaa Ka ne Muhammadun Ababakar Sadiqu rayin waa jar na waa ji nekk yuuxu, rey nañ ko wat ko sànni ci santaare, taxan jafal ko boole ko ximaar yi. Waaw, léegi nag Muawiya ibn Abi Sufyaan bi mu nangoo Égypte, jël Saam, nangu dëkk yu bëree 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 bëree, dem na ba daanaka bi ñu reyee Ali ibn Abi Talib, daanaka li des rek mooy Iraq ak Makka ak Madina. Ay dëkk yi des yépp Muawiya jël na ko. Maanaam booba te Ali ibn Abi Talib avant muy faatu doon na waajal ab xare ngir jàmmarloog Muawiya, waaye waa Iraq dañoo lànk. Saa bu wootee waa Iraq lànk. Léegi nag jamono yoone ci la xawaarij daal di koy rey, muy Abdurahmaan ibn Muljam. Ñu fal waa Iraq daal di fal Asan. Asan biñ ko falee rek la Muawiya takk xare ngir jàmmaarloog Asan, ngir xeex ak moom jël xilaafa gi. Muawiya moo takk xare fekk si ko, waaye Xasan dañ ko war, maanaam Iraq dañ ko commencé di ko war. Waaw, mu nemmeeku ba dañ koo gaañ sax, maam sàcc nañ ay bagaasam ba noppi gaañ ko, teg ko gaañ ko ci tànk. Ah, Asan mujj gi sonn lool, ndax ñi nga xam ne ñooy waa Iraq dañ ko won ginnaaw, booba amul pexe. Léegi nag ci la yónnee nag ci gannaaw ba ñi armée bi ñi àndoon ak moom war nañ ko, te Muawiya moom daanaka fi nekk téye na xilaafal islam yi, daanaka téye na ko fi nekk nii. Waaw, léegi nag tax Alxasan daanaka ak xilaafa moom da koo jërul yenn yi, Ndax bi nga xamee ne baayam fal nañ ko, nangutoon sax baayam falu. Léegi nag ci la wax ne léegi moom day fab xilaafa gi, waxtaan ak Muawiya, jox ko xilaafa gi. Léegi nag loola neexutoon al Xuseyn, Xuseyn mi rakkam, neexu ko woon moom. Mu ne ko noppil yow, maa la gën a xam mbir yi. Xuseyn na mënu ci dara ndax Asana ko mag. Waaw, léegi nag ci la waxtaan ak, ci la bind leetar Muawiya, yónnee ci moom ndaw ne ko dama bëggoon ñu waxtaan. Ah, Muawiya kay xam nga ne moom loolu da ci sawar. Léegi nag Muawiya yónnee ko benn kayit bu weex ne ko loo soxla rek bindal, loo soxla rek bindal, lépp lay signé, du ma ci sax, du ma ci négocier sax, loo soxla rek bindal ma ni ko ma signé ko. Waaw, mu daal di wax sart yi nga xam ne nii moom maanaam mooy am, mooy boo fi jógee jullit ñi tànn ku leen doy. Loola Muawiya da koo signé. Ñi toppoon sama baay doo ci rey kenn, doo ci laal kenn, loolu Muawiya da koo signé. Waaw, yu bëree bëree bëri yoo xam ne nii Asan da koo teg yépp, Muawiya daal di koy signé, daal signé loolu ngir jot ci xilaafa gi. Waaye li nga wax nii nag moom wax dëgg Yàlla am soo amoon moom mooy li gën. Waaye xam nga Xasan moom daanaka boo gisee siyaa yi sax day mel dañ ko xaw a mere, siyaa yi dañ ko mere ci xilaafa gi mu joxe noonu, neexul siyaa yi de, neexul leen, dañ ko caa mere. Ndax boo xoolee imaama gi, njabootuk Asan bokkuñ ci. Asan moom jox nañ ko, Al Xuseyn bokk na ci, waaye njaboot ak Xuseyn moom lañ àndal. Fi ne boo xoolee siyaa yi fi ne Useynu lañ gën a àndal, Useynu ci Asan. Waaw, ndax xilaafa gi mu joxe loolu moom neexu leen, waaw neexu leen moom, mere nañ ko ci daal, xam naa ne waaw mere nañ ko ci. Waaw, ndax waaye nag ni ma ko waxee mooy Alxasan bokkut ak Xuseyn. Xuseyn mu daa soxla xilaafa gi, ndax boo xoolee ci bi Yasid faloo, ndax Muawiya it, Muawiya lam siñente woon ak Asan defu ci daanaka, defu ci dara, dara la ci defut, defu ci dara. Ba mu jëlee xilaafa gi ba téye ko, daa seet lam bëgg mu def ko. Ndax ñi àndoon ak Ali am na ñu ci rey xij, ñu ci bëree bëri, Xijr ibn Adi al-Kindi da ko rey ak ñim àndaloon, rey na ci ñu bëree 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 bëri. Ñaareel ba it la ko Asan waxoon ne ko boo fi jógee julli ñi dañuy fal ku leen doy, loolu it Muawiya defu ko. Waaw, Muawiya dafa fal Yasid gannaaw bi ñu reyee Asan nag, biñ ko posonee. Waaw, gannaaw biñ posonee Asan, gannaaw ba Asan moo fi nekkoon te moo ko signante woon ak moom nag. Ah, loolu pour mu mën a antu il faut ñu rey Asan, posone Asan. Léegi nag ña ca des moom jaasi lañ leen tegal rek. Waaw, ku bi Muawiya waxtaanee ak ñoom pour ñu fal Yasid doomam, ñu lànk. Mu ne nag mu tegal leen jaasi ñoom ñëpp, daal di mujj nangu. Ñenn ñi dañoo daw daal di dem fële ca Makka. Jamono yooyu nag ci lañ bind leer, ci la waa Iraq bind leetar Xuseyn ngir mu ñëw Karbala, ngir mu ñëw Kuufa ngir jaayante ak moom def ko xalifa. Ba loolee moom it ba mu demee ñu war ko, yaa di koy rey moom al Xuseyn. Waaye lii nga ci wax ni moom bu fekkoon ne rek dafa jàmmaarloog Muawiya, ah, buñ ko rey baax na, buñ ko nu mën a kii baax na. Waaye joxe gi mu joxe xilaafa gi nag, ah, waaye la rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon. Yonent bi moo ne sama doom ji dana yewee, dana jubóole ñaari kuréel yu gën a mag ci jullit ñi. Waaw, sama doom ji dana jubóole ñaari kuréel yi gën a mag ci jullit ñi. Ndax bi mu joxee xilaafa gi nag, wax dëgg Yàlla, lislaam maanaam jamono yi ci la futuxaat yi commencé waat nag, réew mi dal, nit ñi ne ci jàmm, mbir ma continuer. Waaye nag Muawiya bu fekkoon ne maanaam moom bi mu fi jógee, bi mu fiy jógee dafa bàyyi jullit ñi tànn ku leen doy, ah, kon li xew yaakaaruma mu xew. Waaye mbir mi du ci Xasan, waaye ci Muawiya la. Waaw, ci Muawiya ci la. Waaw, ndax Muawiya it maanaam bàyyi jóge fi doom toog moom, Muawiya ko fi indi ci lislaam, moo ko fi créé. Waaw, moo ko fi créé. Te Muawiya it bu fekkoon ne du li rey Usmaan moom la, Muawiya du gaaw a falu moom. Ndax Muawiya ci ñi war a falu moom da caa bokk gutoon, ndax.
Mbir mi da koo sori lool, waaw, da koo sori, ndax ñi mënoon a falu dëgg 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 ñi ngi fi, bokk ci kibaaru saaba ñi ngi fi, waaye Muawiya dafa politicien la, dafa profité ci rey gi ñu rey Ousmane, ci la profité ba jot xilaafa gi. Waaw, jot xilaafa gi, loolu mooy mbir mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sëñ Abdou Latif, waaw, leeral naa ko ci audio yi, fukki imaam yi ak ñaar yëpp leeral naa ko ci, ak kuréeli siya yi leeral naa ko ci audio yi. Waaw, xam naa nag bu dee nag barabu Ali ibn Abi Talib, waaw, loolu de am na ñu koy wax naan foofa du barabam daal, al-Mughira ibn Shu'ba lañ fa denc. Am na ñu koy wax al-Mughira ibn Shu'ba, benn saxaaba boo xam ne nekkoon na gouverneur ci Iraq, moom lañ fa denc. Am na ñuy wax loolu, waaye nag li gën a wér nag mooy Ali ibn Abi Talib lañ fa denc. Ñenn ñi nag ñooy wax loolu nag moom, waaw, waaye li gën a wér daal mooy Ali ibn Abi Talib lañ fa denc. Waaw, foofu mooy barabam.